يا نفس لا تقنطي من زلات عظمت، إن الكبائر في الغفران كاللمم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لعل رحمة ربي حين يصيمها تأتي على حسب العصيان في القسم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديه، واجعل حسابي غير منخرم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك، واجعل حسابي غير منحسم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
والطف بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعوه الأوال ينحزم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وذن لصحب صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
السلام عليكم. السلام عليكم. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Nangu leen ma sama ziyaara waay. Di leen balu àq. Baal leen waay. Yal nañu Yàlla boole baal. Teewan nañu ko ren, yal nañ ko teewe na gën di déwén. Déwén daqal nu ren. Su na mee ñaaw, Yàlla mel na ren. Fa tabaarakallah. Gii xéewal ku ko Yàlla defal ci sa barke sëriñ, war ngaa sant Yàlla. Kon yéen ñëpp na ngeen ne alhamdulillahi rabbil alamin. Waxaa leen alhamdulillahi rabbil alamin. Lu tax? Fa tabaarakallahu, boroom bés bu rëy bii muy Muhammad. Wax naa keroog nii, ku ko teral Yàlla teral na ko, ku ko teralul Yàlla teral na ko, ku ko màggal Yàlla màggal na ko, ku ko màggalul Yàlla màggal na ko, ku ko tagg Yàlla tagg na ko, ku ko taggul Yàlla tagg na ko. Wa ma xalaqtu xalqan illa li uarrifahum karamata rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa manzilatahu indi. Kenn mën na ko passé. Wa ma xalaqtu xalqan illa li uarrifahum karamata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa manzilatahu indi. Yàlla nee na binduma benn mbindeef ndaree xamal leen sama sang jaamu yox Muhammad ak wàccuwaayam ci man. Nit mën naa passé lool. Ah gaañi. Wa rafa'na laka dhikrak, ay laa udkaru illa wa tudkaru ma'i. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mën nañ ko passé. Boo tuddee Yàlla te tuddoo Muhammad, mbir ma du yegg. Nit mën naa passé loolu ci garaat. Moo tax góor gi tedd gi ni: dummal karimu lahu isman lil karimi lahu Ni'mal karimu karimul asli mi'taa. Cheikh Al Khalifa ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Dumma karimu lahu sman lil karimi lahu ni'mal karimu karimul asli mi'taa. Dumma tappeef na alkarimu Yàlla isman tur lil karimi ñeel Muhammad lahu di ñeel ko. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ni'ma baax na alkarimu aji tedd ja waa ko kanawaay karimul asli ki tedd cosaan meetaaw ka joxaa koon yëf ya te mooy Muhammad. Loolu mën na ko paase waay. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mën nañ ko paase waay ci màggale waay. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ak inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha yusalli wa malaikatuhu yusalluuna. Bu la neexee inna Allaha yusalli di xabaram wa malaikatuhu di mubtada yusalluuna jumla di xabaram, wala inna Allaha wa malaikatahu nga ataf ko ca yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nit mën na ko passé. Kon ku tax nga gën koo warul woon gën, man loo warul woon a man, am loo warul woon a am, loo ko defal ëpp na ko. Kon jaa jëfe góor gi nga xam ni moo nu indil bés bu tedd bu rëy bii ba ñu mën cee bénéfice, mën cee jëriñu. Ndax kat lëg su lekkee alam na ko gërëme coy. Ci dama wax keroog fii nii, waay waay ku fàtte boppam ngir yow, fàtte doomam ngir yow, fàtte ki ko jur ngir yow, boo ko fàttali ko fay nga bor ba. Waaye wuy leen ma waay, dama ni ku fàtte boppam ngir sa jëmm, fàtte ki ko jur ngir sa jëmm, fàtte ki mu jur ngir sa jëmm, boo ko fàttali ko fay nga bor ba. Ma dema dama ni ki fàtte boppam, ki fàtte boppam ngir sa jëmm, fàtte ki ko jur ngir sa jëmm, fàtte ki mu jur ngir sa jëmm, waaye boo ko fàttalikoo fay nga bor ba. Yaa rabbi, Muhammad ko wax, yaa rabbi laa asaluka bi aminata allati wadaatni wala fatimata binti wa innama asaluka bi ummati ummati ummati. Yaa rabbi laa asaluka bi aminata allati wadaatni wala fatimata binti innama asaluka bi ummati ummati ummati. Yow Yàlla man Muhammad ñaanuma la ngir sama bopp, ñaanuma la ngir ndey ji ma jur, ñaanuma la ngir Fatimata mi ma jur, maa ngi lay ñaar ngir sama xeet, sama xeet, sama xeet. Kenn mën naa passé loolu waay. Yaa rabbi laa asaluka bi nafsi wala aminata allati wadaatni wala fatimata binti innama asaluka bi ummati ummati ummati. Yow Yàlla man Muhammad ñaanuma la ngir sama bopp, ñaanuma la ngir ndey ji ma jur, ñaanuma la ngir Fatima ma jur, maa ngi lay ñaan ngir sama xeet, sama xeet, sama xeet. Waay waay sëriñ bi kooku, waay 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 sëriñ bi kooku ko fàttali ko fayoo bor ba. Loolu jar na màggal Muhammad. Ma wax leen keroog ni nag rang bi Yàlla rangale jullit ngir Muhammad, rang bi Yàlla rangale jullit ngir Muhammad jar na màggal ko ba xonqum géej, jar na màggal ko ba màggat, jar na màggal ko ba dee fekk la ca. Ba Yàlla ne teet ci maanaa taxaw ne teg Muhammad, jullit rek la ci teg. Ma dema Yàlla nee na walillahi al izzatu Wa li rasulihi wa lil muminina wa lillahi al izzatu, maanaam wal izzatu lillahi wa li rasulihi wa lil muminin. Izzatullahi alwalayatu, hunalika alwalayatu lillahi alxaq, wa izzatu rasulihi alkifayatu, inna kafaynaaka almustahziin, wa izzatu almuminina arrifaatu wa antum laalawna in kuntum muminin. Dafa ni wal izzatu tedd nga lillahi ñeel la Yàlla, wa li rasulihi ak yonantam, wal mu'mina way gëm ña. Waa tedd nga Yàlla lan la? Tedd nga Muhammad lan la? Way gëm ñu leen ci boole. Ma dema mu ne izzatullahi tedd nga Yàlla alwalaayatu, moom gi moom ñépp, moom lépp ak fépp te kenn moomu ko, ni ko hunaalika alwalaayatu li alxaq, kooku mooy tedd nga Yàlla. Wa izzatu rasulihi nag tedd ngay Muhammad alkifayatu, innaa nakun Yàlla kafaynaakal mustahziin, yëjji yéeg yi ñu lay def ak mbale yéeg da lay wàññi dara, maa lay fekk maay sa lépp. Wa izzatul mu'miniina nag tedd ngay way gëm ñi, arrifaatu mooy yëkkatiku, wa antum yéen laalaw na yéenay way kaweña, laalawoona laalaaw na laalaw na la minal mustafayna laxyaar, yéen da laalaw na yéenay way kaweña in kuntum mu'miniina, yal na Yàlla boole ca gaa ñooña. Kon fa tabarakallahu sunu góor gi nag bi mu xamee nag ni ñàkk màggal mën la ñàkk, ñàkk teral mënu la ñàkk, te bëgg na ku mu am sayowaale la, mu jaaxle lool. Maodo ni man de xawma lu may war a mën a indi sërice, wala man koo liggéey, wala man koo jëfandikoo ba mën a dajeeg Muhammad ba mu xam ne ma mel ci moom. Seet na seet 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 seet, affaire ba ko jaaxal, mu ne ah man de waay walaysa lii amalun alqaaka yaa amali siwa almahabati wa taadimi wa salami. Man de waay Alaaji Malik, walaysa lii dee di ñeel ma man Maodo amalun jëf joo xam ni alqaaka danaa ko man de yow Muhammad yaa amali yow sama yaakaar. Seet naa seet la laa war a mën a def ba man koo dajeeg yow ba sa xol sedd, wala nga mën koo gis, wala nga xam li maa la bëgg, wala man ne ni dara xaama ko. Ah kay, xanaa siwal mahabbati lu du sopp la, wa taadimi ak màggal la, wa salami ak wommatu jox la sama lépp. Mahabbatu boobu nag ak taadim gi ak salam moo waral guddi gi mu ko créel fii. Ndax min alaamati mahabbati salaa sallam nasru sunnati wa dabbu an shariati wal iqtidaau bi sirati. Wa min mahabbatihi sallallahu alayhi wa sallam nasru sunnati wa dabbu an shariati wal iqtidaau bi sirati. Kooku mooy bëgg Muhammad. Muhammad bëgg Muhammad dëgg-dëgg mooy dimbale sunnaam. Alaaji Maalik a ngi fu mu teg tànkam. Suleymaanu amrin moo sawiyun bi najdatin xalili yu diinin sunniyun li Muhammadi. Wa min mahabbatihi sopp Muhammad dëgg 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 nasru sunnati dimbale sunnaam wa dabbu ak dàkku an shariati, lépp lu sharia bi bañ nga teg fale. Wal iqtidaau bi siirati ak roy nag jikkoom, na mu daan def, na mu daan doxale, fa mu daan yem, na mu daan def, loolu xaj baa lekk wa. Loolu mooy bëgg Muhammad, nasru sunnati wal iqtidaau bi siirati. Kon na ngeen waxaat ne alhamdulillahi rabbil alamin. Te it nag coono bi metti na, kër te kër ji waaye jar na ko, moo ko jar. Damay wax ni Muhammad am na benn wax boo xam ni doy na, wax na ko ci boppam, doy na ci ku ko bëgg. Muhammad nee na maxtulita xubbi bi qalbi ahadin illa wa xarama allahu jasadahu min annaar. Bépp xol boo xam ni ku ko xar sama cofeel la ci biir xol ga, yaram wu ëmb xol ba araam na safara.
Moo tax Muhammad mas na jaaxle jaaxle gu rëy gu rëy rëy rëy. Gan la ba Hamzata daanoo ci Uhud. Hamzata baayam ba mu daanoo ci Uhud, Hind bint Utbata daf ko fekk fa mu tëdd mu matt ko. Ñii nee nañu res wala ñii ne da ko matt, waaye ñàkk lu jóge ci yaram wi dugg ci gémmiñam. Bu dee der ba baax na, bu dee ak lu manti doon rek. Bañ ko waxee Muhammad, muy tey de jaaxle naa. Ñu ne ko sang bi loola jaaxal? Muy def ma wóor ni sama baay bii tëdd mu sayyidu shuhada, ku ko noonu ba sotle ko ba sote ko nii na ngay def ba doo dem safara, dana ma jaaxal. Te it li ñuy wax ni matt na ko, bu dara jógee ci yaramam dugg ci biir ndaw si, bu dee kawar la wala der wala deret ak lu ma doon la loolee lakkaale, dana ma jaaxal. Bu deree jógee ci sama deru baay, sama yaramu baay woowu dugg ci biir ndaw si, moo xam donte karaw la wala si yaram la wala si nder la, na loolee lakkaale, dana ma jaaxal. Waaye loo jaaxal bàyyi la Yàlla. Mu toog tuuti, Hind bintu Utbata jigéen ñi délégué ko ni ko doon bëgg naa la ca Muhammad tuubi jaayante jeeg Muhammad, nekk 400 jigéen ak benn moo leen benneel. Moom mi mattoon bi mu ñëwee dégg man Muhammad burtu nga la fab muur ko ci kanamam ngir rus la mu defoon bàyyi Muhammad. Ba mu jibee ba mu ñëwee ba jëm Muhammad, mu ne ko afaw naa ki faafu laa anki, jéggal nañ la, Yàlla Yàlla jéggal, mu di li ngay muur. Sang boobu tedd moo moom guddi gu rëy gii. Te kat guddi gu rëy gii, ah, ku fi ñëw rek, ku fi ñëw rek sa aajo faju na. Waaye dama ni, waaye ku fi ñëw sa aajo faju na. Waay dama ni ku ñëw Tiwaawan tey fekk si guddi gii, ñëw gannaaw suba fekk guddi gu mag gii, dama ni sa aajo faju na. Waaye du ngeen ma laaj waaye ci lan? Ci bakkanam, ci bëgg lu neex gaañeem, am fabriqueem lan? Soo maama ko wax waay, mu ne wa mawliduhu.
ومولده بشرف وقيل يا ومولده بشرف
وخير
ومولده
به شرف وخير
ففي تاسع
من جاه شجوني ملوك لها جفون
واجي على سرور واجي ونجم الكفر
ذو نحس مهيني
واجي وناساتي
طيور كسا
واجي لحناني
يكون ربا الخليل
واجي لسان القدر
قد نادى
واجي به اختصار
حليمتنا
واجي به تابال
إله على
واجي به سنون
إذا يلبت
واجي به بسرون
وإحياء
واجي به قالال
علي يا نار
واجي به يعقوب
مرتدا
واجي به لوط
يناجى من
واجي به حاسا
سبيح فداء
واجي به سلجبه
ينجو من سكوني
يا ومولد وابي
شرف وخير
آف في تعظيم
إنجاء السجون.
Waaw, sama maama ko wax nee na wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taadimi injaaxu shujuuni. Wa mawliduhu, juddug Muhammad, bihi nekk na ca sharafun tedd nga wa xiir naa ko tànneef. Te kat fa injaaxu shujuuni, fajug aajo yi, fi taadim mi ngi ci màggal juddug Muhammad. Kon gaa ñi lu leen fi indi lay wi gàtt na. Foo jëm? Tiwaawan. Loo fay wuti? Damay màggal ki tax ñu bind ma ci ndigalal kan? Xaaji Malik. Ndigalal kan? Cheikh Al Khalifa. Ndigalal kan? Alxaaji Abdul Aziz.